Marie Justine Diogo moo nekk ci machine bi, ci kaddu gi Omar Mbow. Fatou Xaban Fall mi nga xamante ni ab rakkam moo ko daal di kon jamate paaka ab jaasi fale démb ca cité Fadia, merloo lool ki nga xamante ni moom mooy njiitu Association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux, Ansoumana Dione, ne nguur gi na tabax ay hôpitaux, yombal itam garab yi nga xamante ni moom lay kon ñi nga xamante ni seen xel neexul di jëfandikoo. Ansoumana Dione jeexal ci rek ne njiitu réew mi na ko daal di dalal ci concertation yi nga xamante ni tàmbali na ko ngir ñu indi ci ay saafara. Ñëw teewlu ci Ansoumana Dione.
Li xew Cité Fadia, benn waay jël jaasi, jël paaka, ay paaka, faat magam bu mbokkal ndey ak baay. Lii même kuñ ko waxul war nga xam ne kii àndul ak xelam. Ñun nag asam man Ansoumana Dione, li ma bëgg mooy ñu jaaree fii ngalawaay lii askan bi di dund ci wàllum feebaru xel, ci wàllu drogue, ci wàllu sàngara, ñu war ko mun a indi ay saafara. Moo tax comme président Bassirou Diomaye Faye dafa oote ay ndaje, daf ne dafay rencontrer ay kilifa lu ko tàmbalee 21 fan ba 31 fan ci weeru mai bi ñu nekk. Man Ansoumana Dione, ngalawaay na ma dalal, ma toog ak moom, won ko ay saafara yoo xam te ni tey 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 ci nu mu gën a gaawee dina ci indi ay solution ci li nga xam te ni moo lëmbee réew mi. Sunu ndaw yi ñu ci bëri tey dañu am feebaru xel. Boo demee ci Daaru Musti, am na benn centre bañ fa tabaxoon pour ñu jël drogue. Centre boobu tey jii dañ ko jëlee ci loxo ministère ba mu nekkoon, maanaam la ko taxoon jóg loolu nekkatul. Centre Ansoumana Dione, man maa ngi nii ci Kaolack, 4 at a ngi nii ñoo ngi dimbali ay nit. Hôpital psychiatrique bu Thiaroye tey dafa fees, te hôpital Thiaroye kese nekkul ne ñoo war a jàppale ñoom feebaru xel. Garab yi dañu war a fexe mu disponible. État bàyyi ñu ak suñu bopp. Président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, su bëggee ñu indi saafara ci lu gaaw ci lu nu mel, na ma dalal comme ni muy dalalee kilifa yi ci palais de la République.
Ca Jurbel, ñi nga xamante ni ñoom ñooy prisonniers yu nekkee foofee ñooy daal di yëglu. Nee nañu li ñuy lekk neexut te baaxul, te it dañoo bëri ci prison bi. Nee nañu itam peine yiñ leen di daan dafay daal di bëri. Ñu ci kon woo ki nga xamante ni moom la ñu nar a tabb mu nekk ministre de la Justice. Ñu teewlu ci Babacar Diouf.
Détenu yi nekk ci maison d'arrêt et de correction bu Njaareem, dund gu métti la ñuy dund fi mu nekk nii. Ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, ñu nekk ci kaso bu Njaareem bi de, fi mu ne nii nelawatuñu ba yandoor. Ñoom kenn ci ñoom lekkatuñu, ndaxte nee nañ lekk gi ñu leen di présenté de nekkut lekk goo xam ne nii nit mën na koo lekk. Li topp ci seen néeg yi ñuy fanaan de dafa xat, ndax lim bañ fa dugal dafa ëpp lañ fa waroon yëpp. Pensionnaire yu maison d'arrêt et de correction bu Njaareem nee nañ réduction de peine moom duñ ko am, te li nga xam ne moom mooy grâce présidentielle dafa mel ni dañ leen ci fàtte saa su ne. Mu mel ni kon dund bu métti la ñuy dund, te espoir nekkut ci ñoom, ndaxte xamuñu kañ la ñuy génn ci li nga xamante ni moom mooy kaso bi. Yokk ci tamit longue détention yi nga xam ne ñenn ñi dañuy nekk ci kaso bi, ñu fàtte leen a jugé. Lii lépp tax ñoom ñuy ñaan ki nga xam ne moom lañ nar a nommé ministre de la Justice ci prochain gouvernement bi, mu fexe teg tànkam ci kaso bi pour mën a xam lan la ñuy dund, pour mu mën leen ci indi li saafara. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, seetlu ngeen démb imaam yi ci seen xutba ci Tabaski gi, ñu ci gën a bëri dañoo rek daal di ŋaññ bu baax a baax nguur gi nga xamante ni moom moo fi nekk. Li nu mel nag daawul ñu ko woon gis lu bëri, ndaxte ñoom bésu Tabaski dañuy kon wax li nga xamante ni wala digle li nga xamante ni moom la islam santaane. Ñu jox kàddu nag ab analyste politique ak it expert financier, Assane Seck, ne li ko waral mooy coow bi nga xamante ni am na ci kaw nguur gi. Ñu teewlu ko.
Waa, xam nga, xiiroo ngaayoo ci Jomaay ak Sonko ñëpp la bett, bettul la imaam yi rek, Sénégal yëpp la bett, parce que kenn yaakaaru leen woon fii. Léegi nag li am ba des mooy ci feetu Tabaski bii nga xam ni ñëpp ñu ngi balonte ak di jubóo, ñoom ñaar nañu toog ngir Yàlla jubóo autour de l'essentiel, maanaam li nga xam ne ni moom lañ jaayul Sénégalais, mooy projet boo xam ne nii ñëpp ànd nañ ci ak ñoom pour génne Sénégal ci ndóol, mu gën a nekk souverain, surtout xale yi nga xam ne nii amuñu liggéey, ñu toppatoo leen, toppatoo bëgg-bëggu askan wi. Loolu daal moom lañ war a def, surtout ci feetu Tabaski bi. Diomaye ak Sonko nañu toog waxtaan seen biir, juboo, jublu ci liggéey bi.
Pour yow, lan moo waral imaam yi di leen songu nii rek?
Waaw, loolu du mbetteel, mais bon, li ma ci xam rek daal mooy ñoom ñaar ñëpp ay jullit lañ, te wor baaxul. Donc ñoom ñaar kenn waru ci war su morom. Ñoom ñaar sax bu ñu warantee, man pour man sax loolu amul solo, mais war Sénégalais yi la ñu war def, ndax li ñu jaay nga xam ne nii ñun ñëpp ñoo ànd ak ñoom, nga xam ni peut-être bëggoon nañ ko depuis 60 ans ou 65 ans, amuñu ko.
Ay xale ñëw jaay ñu ko pour ñu am souveraineté, am développement endogène. Loolu dafa baax ci Sénégal non seulement, mais baax ci Afrique. Li ma leen di ñaan daal mooy fii ak weekend bi, fii ak dimanche, nañu gisee ñoom ñaar seen biir, déggoo ci premier ministre bi ñu tànn ba pare, déggoo ci seen gouvernement, jublu ci liggéey bi. Loolu daal moo am solo.
Waaw, léegi mu mat une semaine amuñu gouvernement, ndax loolu wàññiwul dara wala?
Ah, loolu wàññiwul dara bu fekkee ni dañuy jël temps pour xool gouvernement bi gën pour liggéey. Ah, loolu man gisuma ci lu benn wàññeente.
Alassane Seck. Waa FDR di kuréel gi nga xamante ni waa kujj gi ñoo ci nekk, ñoom tamit daal dinañ ñaawul bu baax a baax xiroo ngaayoo bi nga xamante ni am na ci bopp nguur gi, rawatina nag dugalaat bi ñu dugalaat Ousmane Sonko ci Assemblée nationale ba rek fal ko kon mu jiite ko. Ñu ne nag li ñu mel ab coup d'état na. Ci ab communiqué lañu daal di kon tënk li ñu mel.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mai 1926, mai 2026 moo am ko ne 100 at bi nga xamante ni Abdoulaye Wade mu ngi koy dund ci kaw suuf, mu nekk ñetteelu jiitu réew fii ci Sénégal, mu nekk itam nguuram nekk kon première alternance. Pape di Soppi nag marqué bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi, ñu si gën a ci bëri ci ñoom nee nañu Abdoulaye Wade ndaanaan bu mag la. Ñu teewlu leen ci micro trottoir bi ñu def.
Maître Abdoulaye Wade nit la, nit bu mag a mag a mag. Je pense que ni ñëpp a ngi fàttaliku alternance 2000, parce que bi Abdoulaye Wade di gagné ñi di waa PS, daanaka nekkoon na moment boo xamante ne c'était un moment décisif ci politique u Sénégal.
Abdoulaye Wade homme politique la boo xamante ni dafa ñeme woon li muy def, ànd ak charismatique boo xam ne daal dinay ràññeeku, nekkoon loo xamante ni daal lu ñu jàppale ci histoire u Sénégal, ndax moom booy xool alternance démocratique 2000 nekk na loo xamante ni bokk na ci ñu ko jëmbat ba mu taxaw ginnaaw ay xeex yu metti yoo xamante ni xeex na ko ay ati at, ndax suma juumul dañ naan sax 40 ans jot na ko opposé wu.
Wade nekk na ko xam ne suñ ko teeloon fal, peut-être jamono jii nii du naag si fii, parce que moom gis-gis bi mu amoon ci nu ñu doxale réew, nu ñu yore réew, ak naka la réew mën a doxee, ak naka la ñuy def ba am jide ji loo xam ne réew mi mën na ci dox, moo xam partenaire wala xaalis, amoon na ci benn avance, maanaam daf ko doon anticiper, te loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo trop ci nit.
Lépp loo xamante ne mu ngi ko doon wax en tant que opposant, gis nañ ni bi mu nekkee ci nguur gi daanaka réalisé na ci lu bare bare bare, lu ci mel ni ay autoroute à péage bi jëm bi jóge Dakar dem Diamniadio. Gis nga monument de la Renaissance bi, loolu yëpp daanaka ci vision maître Abdoulaye Wade la. Waaye tamit aéroport international Blaise Diagne bu Diass, ngir ñu yem ci yooyu rek, mais am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne mën nañ toog fii di ko lim ci nguuru Abdoulaye Wade.
Amoon tamit ab vision bu sore sore sore, donte doon nañ ko critiquer, débat yi doon na ñëw ci moom ci ni muy gouverner, muy troisième mandat bi mu doon xëccu ak coow bi mu indi. Lu ci mën ci am daal, nañ jàpp ne bokk na ci figure politique yi nga xamante ni ñoo gën a marqué histoire Sénégal, mën naa ni sax Afrique bi yëpp, ndax nekkoon na benn homme politique boo xamante ni jege woon na lool askanam.
Joyeux anniversaire, di ko ñaanalaat encore mu yàgg fi lool lool lool.
Amin. Ginnaaw nit ku nekk ci mbedd mi, homme politique yi tamit daal dinañuy réagir ci 100 at yi nga xamante ni Pape di Soppi am na ko. Bokk na ci ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Moom nag nee na parcours bu exceptionnel la Abdoulaye Wade daal di def. Ousmane Sonko nekkoon dundu bu am njëriñ la Abdoulaye Wade kon daal di am. Teungueth FC ak ki topp ci moom ñoo tolloo ay poñ, ku nekk 51 points nga am. Mu war a nekk nag bés bu mujj ci lu jëm ci Ligue 1 professionnel, 30e journée yi nga xamante ni dafa war a am ci mercredi bi nga xamante ni moom la ñu dublu. Tax na ki tàggat Teungueth FC di Malick Daf di woo askan bu Teungueth ngir rek ñu ñëw dooleel Teungueth FC fale ca Géejawaay, ndaxte seen match bu mujj Géejawaay la ñuy footballal. Ñu teewlu ci Malick Daf ci micro Moustapha Fall.
Li xew Cité Fadia, benn waay jël jaasi.
Malick Daf la ñu war a déglu kon ci 30e journée Ligue 1 Professionnel. Malick Daf kon di woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee ca Tëngéej ñu ñëw dooleel équipe am bi bu baax a baax, ndaxte dañuy dem fële ca Géejawaay ca stade Amadou Barry football ak Géejawaay FC ci bés bu mujj bi mu war a nekk kon fête bi ñu sukkandikoo ci moom Malick Daf. Ñu war a kon déglu ci li nga xamante ni moom mooy football bi ci lu jëm ci Ligue 1 professionnel, ndaxte nag jamono ji dafa am suspense lool, ndaxte moom ak AJEL bu Rufisque de Teungueth FC ñoo tolloo poñ, ku nekk 51 point nga daal di am. Ñaari équipe yooyee nag fare ca Teungueth. Li nu mel nag tax Malick Daf di woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Teungueth ak ñi nga xamante ni dañuy sofo wala di jëfandikoo sport wala bëgg ko, ñu ñëw dooleel bu baax a baax Teungueth FC ngir rek mu mun a gagné li nga xamante ni moom mooy championnat bi ci mercredi bi ñu dëgmal fële ca Guédiawaye set Amadou Barry. Ñu teewlu ci Malick Daf.
Championnat bi dernière journée moo des te équipe bi dañoo jegante trop. Waaw, ñenn ñi dañoo tolloo point, ñenn ñi sorowuñu. Donc tey dernière journée mooy décanter situation bi. En tout cas xam nañ ni chaque titre champion la ñuy joué, match bi du yomb. Équipe bu Guédiawaye la ñuy joué, te ko xam Guédiawaye xam ne équipe bu baax la, équipe bu naqaree joué à domicile la. C'est vrai que début bi amoon nañ jafe-jafe, mais phase retour ils ont fait vraiment phase retour yu baax. Xam nañu match bu mag la ñu am, match bi du yomb, mais incha Allah ñu ngi concentré wu di liggéey, di xool lu ñu war a mën a def pour am ndam. Xale yi ko leen xool xam ni état d'esprit bi baax na trop. Lu ci des nag mooy bañ a am excès confiance, xam ni football la ñuy def, adversaire bu coriace, bu sérieux la ñu am. Donc daal nañu waajal match bu baax comme ni ñu waajalee yeneen match yi, incha Allah ñu entamé ko bu baax, ñaan Yàlla xale yi nekk seen bés. Supporters yi dañ leen di ñaan rek ñu ñëw feesal stade bi, incha Allah indi ambiance, supporter. Waaw, ce jour fête la, ambiance de fête la war a nekk. Vraiment vraiment ñu ñëw en masse, indi champ yi, porter équipe bi, taxaw vraiment supporter ko, créer ambiance ba mu jeex. Ñaan Yàlla à la fin Yàlla may ñu ndam bu sedd guy ci kàttanu Yàlla. Loolu rek la ñuy ñaan suñu borom bu neexee Yàlla yonte bi, te Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah.
Football ba léegi, suba final Ligue des champions diggante Arsenal ak PSG bu Ibrahima Mbaye ci bu 19h jotee fële ca Budapest. Mbokk yi, lii moo nekkoon li xibaar yi ci guddi gi. Omar Mbow moo nekkoon ci kaddu gi, ci machine bi Marie Justine Diogo. Woy leen di déglu programme rajo Futurs Médias. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ngeen teewlu RFM. Jërë ngeen jëf.